خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
Guddig ñaareel ga ci weeru koor, maanaam bu ñu suba la ñuy am 2 fan ci weer wi, sopp nañu ko ci julli 6 rakka. Rakka bu ci nekk mu tari faatiha benn yoon, teg ci inna ataynaakal kawsar ba saar wa jeex 10 yoon. Bu ñu demee ca Qurratul Ayni di téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu, danañ fekk muy wax ni ku def julli gi dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon defee, te dees na ko bindal tuyaabay 1000 aj ak 1000 umra, ak ku gunge 1000 néew, ak ku jàng ab kaamil, te dees na ko ci bindal itam tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñëpp te nangul ñu.
مكرما بقراء الطاعات والسدد.